Kasedere mbir naa yee cey suma déggoon séeréer sum production. Laa ilaha illallah, Fape Soy, l'enfant chéri de Sumloog ñëwaat na. Yàlla nga yàgg ñëw ndeysaan. Ñu ni fan la jëm? Ñu ni Djilor Saloum, Djilor Mbay la jëm ndeysaan. Ñu ni drapeau kan? Lassana Sano, maire de Djilor Saloum. Nee naa la kiy dundal làmb te du ko dundee. Teg ñaata? Ñu ni a juróomi bëf, juróomi nag la tegal gaañi. Nee naa la benn drapeau lay doon de, nag yi ngand nag bu nekk mbër mu ko jël boo si yégee mën na laa yóbbu fa nga jëm. Ma ni xoolal ma yii nag, hey, gaynde gi moo woote de. Ñu ni animation, ñu ni Loum Mbayang, la lion de tous les temps, njogay ne Mbine Farba, fils de Yaay Théo Senghor. Loum Mbayang lañ wax. Ak kan? Ñu ni a Abdou Ngoto, l'enfant chéri de Mbine Farba, 100% cosaan. Ki gëm cosaan ak aadaa ngi nii, ki fonk cosaanam, doomu Sumloog bi la, kooku mooy Ablaye Diop. Waaw, kon ma ne ko bis baa ngi noonu, samedi bi ñu jëm di le 25 juin sa Djilor Saloum, sargal Lassana Sano. Kon bis baa ngoo ko ma.
O lem na ɓaatola hen jom.